Yow mi say mbir dëgër ba lépp loo yaakaar mu tas, wala yow mi di wéyale xeetu jàngoro bu la sonal trop, wala nga nekk sa biir néegu sëy te bëgg a am doom, mbaa sax nga bëgg a déggoo ak sa borom kër, wala sax da ngay jàng te bëgg a am bac, mbaa ngay tukki te bëgg a am visa, wala sax nga soxla ay cangat pour ubbeeku mbaa muslaay, gaaw gaaw di laan ak Serigne Malick borom àll bi ci numéro yi di affiché. Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, maa ngi leen dimbali ci bépp problème bu ngeen am. Serigne Malick borom àll bi daal mooy ndimbalu askan wi. Jaa ngeen jëf.
Yow bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, Modou Lo. Bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si moo neex, bés bu dellu si.
Jërëjëf. Suba ñu terminé ko ci beneen soir bi nga xam ne day am fii parking bi ci jardin Taos. Suba dina am beneen soir bu mag boo xam ne dina am foofu. Ñu ngi invité ñëpp ñu ñëw ñu fekk journée la le lundi ñu demee waat. Merci beaucoup. Merci beaucoup Modou Lo, le roi des arènes. Joyeux anniversaire. Léegi nag dafa bàyyi may. Merci beaucoup Modou Lo. Sagal ngeen ñu. Dañu bëgg a def benn témoignage bu ndaw. Dañu bëgg a def témoignage bu ndaw.
Te defe naa ñi fi nekk ñëpp, ku ci nekk bëgg mu jag moom moo la fi indi. Ba tax na xam nga wax dëgg bëggum rafet la, ñu ngi jégalu, bëgguñu kenn ñëw fi di am lu la naqare wala dara. Parce que comme li nga wax rek, open press bi ñu ko wax pour presse bi la. Ba tax na xam naa xër ci liggéey bi la wala yooyu rek, mais ñoo ngi rafetluwaat encore organisation bi, di nuyu ñu ko organiser bu baax a baax a baax, di leen jégalu bu baax. Waaw, comme li nga wax, man signature bu dafa xew ba ma fa jógee laa ci pare. Comme ni ma wax, dew ma am intention buuxante wala intention qui que ce soit. Signature moom fa yóbboon ma dem muy suma bu nekk suma contrat, dem jàkk pour jàkkal suma adversaire. Signature bi passé am lu ma def, bii ñëw na waxaat naa ko puusul puusul, ma def ko li ma ko def, te li ma wax amul lu ma ci regretté, te su ko defaatoon ma defaat ko. Ba tax na loolu lu ñu weesu la, weesu na. Te ñaan Yàlla mu may ñu talak fekk ñu jëm ci le premier incha allah. Ay waxu mbër la rek, ma ne ko signature moom mbër mu ne da ngay wax pour neexal rek.
Golo gaa ngi ne ci kaw sa ginnaaw.
Waaw, loolu moom comme golo wàccal la, man du ma golo, na ko wax golo yi moom.
Golo gaa ngi ne ci kaw, golo gaa ngi ne sa ginnaaw.
Man nit njaay laa. Loolu na ko wax, na ko wax, na ko wax singe yi. Ay mbindaafoon lañ nag.
Ok, takkusaanu 1er janvier, gis nañ ne daaw bëre na ko, gañe ko, ren mi ngi ñëw di ko bëre. Ci côté mobilisation rek foofu laay jeexale, parce que question yi yaakaar naa ne bu ma xuusee yëpp rek du baax. Ci côté mobilisation dañu gis bii passé sa combat ak Ama, billet yi bëri na lool, mais gisuñu booy yi ci stade bi, waa génération xarañ, waa xarañ famille. Les jours si lan lan mën a waaj, parce que bu ngeen yeexee càppaacoli yi dinañ feesal stade bi, parce que ci ginnaaw stade bi lañ dëkk.
Lan ngeen di waaj pour feesal stade bi dell balaa 10 heures? Jërëjëf gars yi ah.
Parce que stade bi, incha Allah, dañ ko feesal comme ni ñuy wax rek. Jamono ji ak lu ci xew, lamb jee beneen lamb la woon, am tension bu ci am, ba tax na jàll na. Lii incha Allah gëm naa ni dinañ def stade lu ko kenn mësul def bu soobee Yàlla, lu lañ gëm incha Allah.
Jërëjëf, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di nuyu ñu fi teew ñëpp. Man benn question laa amoon. Dañu gis sa combat ak Ama Baldé, nga teel a jël ay engagement, nga wax say supporters, teel leen a libéré, leen combat yi ma doon am yëpp seen combat la woon, mais sama combat ak Ama Baldé man sama combat la, man en personne. Ma bëggoon a xam combat bi nga war a bëri le 1er janvier mu sa diggante Boy Niang, lan lay représenté ci yow? Sa combat la, combat supporter yi la, wala yéen a ko bokk?
Bii sama combat la, ndax confirmation la. Dafa am lu ñu def lu yàggul dara ci ndimbalu suñu borom. Le premier dañ ko war a confirmer incha Allah. Ba tax na bii sama combat la incha Allah.
Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi lay nuyu, di nuyu ñi fi teew ñëpp. Modou, ñu ngi lay nuyu. Di ñaan sa anniversaire bi Yàlla na ko féetee téeméer te ànd ak sutura ak mucc ak xew ak képp ku ko yéene. Man benn question rek laa am, mooy que ni dama gis 100 % parcelle bi tey, ma gis ci ay leaders yoo xam ni sa combat passé gisuma leen ci woon. Lan la adversaire bi toll noonu wala bis bi toll noonu? Parce que gis naa fi ku ci mel ne Albouri ak ki nga xam ne bari nañ ay leaders yoo xam tey gis naa leen ci bis tey te gisuma leen sa combat passé. Lan la adversaire bi toll noonu wala lan la?
Waaw, pourtant ñoom doon ñëw ah muy entraînement. Xam nga Albouri fois passé dafa amoon combat bu jege, loolu moom moo tax gis nañ fi, gis suñu frère Tafa Mbërëg yooyu yëpp. Li may wax chaque fois rek dama koy confirmer, ñun ñoo bokk suñu parcelle, ñoo bokk suñu sport bu ñu def, bu ñu dara tàggali. Li may wax chaque fois, utee ay gis-gis wala ay bëgg-bëgg teewul ñëpp nekk ci jàmm. Ba tax na su may rakk lañ, jàmm laa leen yéene, di leen ñaanal jàmm, Yàlla defal ñu ko, defal ko Sénégal yëpp incha Allah, Sénégal jëm kanam. Mais làmb ji moom, ñi nga gis fii ak ñi nga gisul, mbëru parcelle yëpp a ngi ñëw entraînement vraiment. Thank you so much. Waaye merci ci souhaité bi ma souhaité happy birthday. Di ci remercier rek, di wax xam nga message yeeg lépp gis naa ko bari na, mais période bii la nekk ci préparation ba da ngay xat, mais ñoo ngi remercier ñëpp, di leen wax ñaan yi Yàlla nañu ko Yàlla boole defal te ñun ñëpp ñu fekk at yu bëree bëri di ko yàgg di feete ñun ñëpp incha Allah. Ah, da ngaa xiif? Non, fii parcelle la, parcelle dëggu teranga la. Da lay jox nga lekk ba suur incha Allah.
Waaw, salaamaaleykum Modou, ñu ngi lay nuyu. Di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di wax joyeux anniversaire, happy birthday to you. Di wax ni gudd fan lool, ànd ak wér. Man ñaari question la am pour poser la ko. Premier bi mooy yow ak Boy Niang bokk leen bëre, mais dama gis nga bëri Eumeu Sène, dóor ko coup diagonal gauche mu wàcc. Boy Niang coup droite la am, moom tamit diagonal lay.
Li nga wax rek, sama combat ak Eumeu Sène da nga defuñu woon 1000 % sax. Combat Sokh ak Franc moom tamit ñaata pour cent la boo ne 200 %. Ba tax na ñu ànd leen di ñaan bu baax a baax, parce que c'est l'union fait la force. Li yëpp sport la, day jeex. Tu as compris? Li ma leen di souhaité, lu ma leen di ñaanal mooy ñu ànd ñu nekk benn. Na metti incha Allah, parce que ñoom ñëpp ko yëg. Am bu dee 100 % wala 50 % dina am ñuy toog ci lu ko naan nii, mais da ngay bëgg ñoom ñëpp ñu ñëw incha Allah nekk say, maanaam nga daan leen jël bu rëy.